Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu nga jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wàcc ci njabootam, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak ñi mu bokkal grande mosquée, ak imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi yépp wala ci biir réew mi di liggéey. Di nuyu tamit chef de village Serigne Alsane Niana Seck ak chef de quartier yi mu bokkal liggéey bi. Ci moom la ñuy jaaree nag nuyu monsieur le maire, le premier magistrat de la commune, moo ñuy yóbbul nuyoo bi ba ci ki nga xam ne moom monsieur Ndiak Sarr, nekk fii sous-préfet bu Thiénaba. Moom nag moo ñuy àggaleel nuyoo ba ci son excellence le président Macky Sall. Di nuyu téléspectateurs yi Thiénaba TV yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak ñun. Tey nag ñu dalal kenn koo xam ni xam naa ni téléspectateurs yi dinañ ko yàkkamti, nomm nañ ko. Muy kan? Muy Serigne Adama Seck mu Baye Talla Xaar. Waaye Serigne Adama Seck mi nga xamee ni tamit mu ngi liggéey liggéey bu am solo ci tarixa bi, di liggéey liggéey bu am solo ci diine ji, waaye di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu yaatu la ci jeunesse bi. Ci loolu, bu ñu waxee jeunesse bi rek, dañuy delluwaat jaajëfal ki nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi, muy Serigne As Seck borom ndigal, mi nga xam ne mooy président d'honneur daayira Tijaani Thiénaba yi, ànd ci ak Serigne Aada di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Waaye Serigne Adama Seck, tey ñu ngi la dalal, ànd ko yow ak Thiénaba TV. Xam naa mbokk yi nomoon nañ la. Bala ñoo dugg di wax téléspectateurs yi li ñu war a waxtaanee, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak ñoom. Bu ko defee rek ñu dellusiwaat nag doog a teg waxtaan bi.
Jërëjëf Baye Ndiame, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu waa Thiénaba yëpp, di jiital ci nuyoo bi xalifa général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, di ñaanal waa kër maam Amary Ndack Seck yëpp, di leen nuyu.
Amiin.
Di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan. Di am mbégte ci dalal gi ngeen ñu dalal waa Thiénaba TV.
Macha Allah, mu nekk nuyoo bu am solo. Ñu ngi lay jaajëfal di la wax ni nomoon nañ la ci écran Thiénaba TV, donte ñu ngi koy seetaan ci conférence yi ak jataay yi diine yi. Waaye Serigne Ada, fan yi yaakaar naa ni am na génn bu boo génnoon. Du ma wax génn bu gàtt, ndax foofu nga demoon.
Maroc. Waaye suñu jubluwaay Fès la woon, Fass, di ca rawdu Cheikh Seydi Ahmed Tijani, sunu sëriñ ñun ñëpp, ngir dem ziyaari ko. Ndax ku nekk xam na ni jamono ju ne waa Sénégal ak yeneen réew yi ñi nga xam ne ay tijaan lañ ak sax ñu dul ay tijaan, ñoo ngi ngéejoo di dem di ziyaari rawdu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, ndax day wàllu yu Yàlla wu kamaal wu mat woo xamante ni kenn nattable wu ko ci àdduna. Moo tax fu nekk nit di fa jógee di dem di ko ziyaari. Sabab boobu moo waraloon ñu bàyyi ko fii Sénégal, daal di am yéene dem ziyaari ko. Yàlla dogal nag ñu dem ba ziyaari ko. Fan yi foofu lañ nekkoon.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon génn la boo xam ne Sëriñ Adama génnoon na ko, waaye njort nañ ni génn bi tamit am na ñoo ko àndaloon.
Waaw.
Est-ce que mën nañoo xam ñan ak ñan la ak naka ngeen ko programmé ba mën a àndandoo noonu dem Maroc?
Dëgg la. Yàlla dafa dogal ñu àndandoo. Ku mel ni Serigne Souleymane Seck borom xaas, bu bàyyi Serigne Jibrilu Seck, di nit ku baax, nit koo xam ne ko nitu teraangal, nit koo xamante ni fu mu nekk rek jàpp na ni dafa war a teral doomu aadama yi.
Dëgg la.
Yàlla dogaloon mu waaj war a dem Faas. Ak Serigne Gora Seck bu bàyyi Cheikh Ahmad Tidiane Seck, moom it di jàmbaar ci kër gi, di jàmbaar ci tarixa bi, nekk nit ku baax, ku jaamukatu Yàlla. Moom it waaj war a dem ci ziyaari Seydina Cheikh. Ak sa man mii di wax ak yéen, sëñ Adama Seck, man it ma waajoon war a dem ziyaari. Waaye gi li ci yéeme mooy ànd gi noonu nga ko gisee. Yàlla lu muy dogal rek, yonent bi nee na fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Nee na kenn ku nekk li Yàlla bind ci sa jë, maanaam buy agsi day jàpp ni ci yow. Man maa njëkk a waaj ba tàggu sëñ Góora, ni ko man de dama war a am yéene ziyaari Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Ma dagg billet ba pare. Ci diggante bi mu demee ba des fan yu néew, sunu wayjur Baye Serigne Abdourahim génn àdduna.
Ndeysaan.
Bi mu génnee àdduna te génnee àdduna ca Maroc, xawma kañ lay ñëw. Ma ne ah, man de sama billet bi bu ma ko soppiwul, mën naa dem ba war a dem te fekk bàyyi sëñ Abdourahim du ñëw.
Dëgg la.
Te man sama xol mayuma ma dem, du ma fekkee bu muy ñëw fii Thiénaba. Ma ni ma woote ci agence bi ñu tuxalal ma billet bi. Léegi ndeke tuxal googu dafa am lu ci Yàlla nam.
Yàlla di nam, dëgg la.
Bi bàyyi Abdou ñëwee ba ñu waaje ko ba denc koo pare, ginnaaw bi ma jàppaat bés, dem di ko wax sëñ góoram ni ko kat damaa jàpp bés sàngam pour war a dem ziyaare. Mun ma ah, yow est-ce que duñ ànd? Ma ni ko ah, mun ma man dagg naa billet ba pare.
Ndeysaan.
Ban compagnie ngay demee? Ma ni ko Air Maroc. Mu ne ah, man Air Maroc laay demee. Ah, ban bis? Ma ni ko altine. Mun ma man altine laay dem di. Ma ni ko kon yow ñoo bokk Loolu nag sabab la goo xamante ni ku nekk dagg na billet te xamuñu woon.
Ndeysaan, mu ngi noonu, waaw. Yëgantewu leen.
Waaw, mu ngi noonu. Sëñ Souleymane borom xaas ñëw fa.
Waaw.
Sëñ góor a tàggu ko ni ko nag Yàlla daa dogal maag sëñ Aada ñoo bokk vol.
Vol.
Mu ni ah, yéen du ngeen ma fi bàyyi de.
Ndeysaan.
Waaw, moom it daal di waaj. Dagg billet, macha Allah, ñu àndandoo nag dem.
Ndeysaan.
Waaw, muy ànd bu neex.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo. Kon mbokku téléspectateurs yi ñuy déglu, kon Serigne Adama Seck la ñu dalal, présenté nañ leen ko léegi. Waaye ci yoon woowu muy wax, muy yoonu dem Maroc ziyaari Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, moom ci la ñuy waxtaane. Serigne Adama yàgg nañ ko seetaan ci ay conférence, muy waxtaan ci thème Cheikh Ahmed Tidiane. Xam naa am na benn conférence boo xam ni dinaa ci ñëw ca catul waxtaan la.
Incha Allah.
Moom dafa ancré sama mémoire. Moom du ma ko fàtte. Mooy ba nga defoon jandeer.
Allahu akbar.
Waaw, boobu moom du ma ko mës a fàtte. Waaw, boobu moom daa yéeme. Danañ ci ñëw ca moom la ñuy tëjee émission. Waxtaan ci Cheikh. Mais dañoo bëggoon wax nga sababu yoon wi, wax nga ñi ngi ko àndal. Yoon wi en tant que tel. Du ma la wax, wax ma ci nangam ak nangam. Naka la yoon wi demee?
Waaw, sant Yàlla bu baax, Baye Ndiame.
Waaw.
Ndax li ci njëkk mooy bu la Yàlla defalee jàmm nga dem ñëwaat ci jàmm rek, yoon wi macha Allah. Waaye Yàlla dogal bi ñu demee ñu daje fa ak suñuy mbokki diine, mbokki Sénégal, mbokki tarixa bi.
Ndeysaan.
Muy waa kër maam Cheikh Sidil Hadji Malick, waa kër Baye Niass, ak yeneen ay tarixa yoo xamante ni, ay këri diine ci tarixa bi yoo xamante ni bàyyi ko nañ Sénégal ñëw fa. Ñëpp ñu daje fa. Loolu bokk na ci li nga xamante ni gën naa amal solo jotaay bi.
Jotaay bi, dëgg la.
Waaw, su ko defee ñun ñu bi ñu demee nekk Fass di ziyaara, bu fajar jotee ñu dem ci zaawiya bi la ñuy jullee. Bu ñuy jullee pare rek lal mbalaan mi, daa def suñu wasifa. Waaye daal kéemaan la.
Ndeysaan.
Ndax loo xam ni da nga ko daan def fii ay kilomètres yi kilomètres, maanaam ki la dugal ci tarixa boobu ba tax nga di ko def, fa mu tëdd ak fi nga koy defee di ay kilomètres yu bari, nga dem ba dem ci zaawiya mu tëdd nii, nga lal mbalaan nii di wasifa.
Ndeysaan.
Xaal boobu daal yéeme. Moo tax ku mel ni sëñ góoram Baye Cheikh Tidiane, wasifa bi njëkk a def, bi ñuy dugg ci zaawiya bi dañoo fekk ñuy commencé astaghfirullah alazim allazi, mais waaxu lañ def.
Waaw.
Moom xaal bi mu duggee dafa ñëw sax ba fi ñu war a lal mbalaan bi mu dem sukk fa te yëgu ko. Ma jàpp woomam ñi laal ko, mu door a arrière ba reculer. Nga gis cofeel gim am. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag ci lañ gis sunu nawle yépp di ko def. Ñu mësaan a dem julli ba pare lal mbalaan mi daal di wasifa. Nga gis ñoom seen air wasifa, macha Allah. Waaw, waa kër Baye Niass yi lañ nuróol air.
Nuróol air.
Waaw, kon dama cee jàngat ni Baye Niass it foofa la dem jële fa air bi.
Dëgg la.
Waaw, di andi ko Medina Baye. Comme ni ñuy jàngee istighfar bi, salaatul fatiha bi, laa ilaaha illallah, jawharatu kamal. Ku miin Medina Baye ni ñu koy jàngee rek, noonu la ko waa Fass yi di jàngee.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi ci des mooy buñ lalee mbalaan mi di wasifa, ñun fii ci Thiénaba, buñ àggee ci juróom benneelu peru jawharatul kamal, ci la ñuy tàllal mbalaan.
Waaw.
Waaw, su ko defee ki jiite wasifa bi, ku mel ne Alaay Taal si fekk nañ ba tàyyi, buñ demee ba ci juróom benn bi rek mu fittasu. Su ko defee ñu daal di tàllal Mbalaan.
tàllal ko mu tàllal.
Ñoom Fass, buñ nekkee ci laa ilaha illallah bala ñoo toll ci jawhara bi, Ci lañ koy tàllal.
Ñu koy tàllal.
Loolu tamit jàngat la. Waaye nag amu ci benn wet, ndax du charte ci kii.
Waaw.
Wasifa mën nga koo def doo lal mbalaan. Te da nga cee gis ni teeru la. Ku ñuy teeru Seydil Wujjoon, ndax dañuy wax ni juróom-ñaareelu peru jawharatu kamal, waxtu wuñ ca àggee, Rasulullaay dina teew. Borom Ibnu Muhayib nee na wa adnaytuhu bi zikri fa huwa bihi ma'i. Nee na Yàlla defal na ma maqaama boo xam ni su ma gëjee gis yonent bi, su ma tuddee aw turam rek mu teew ci sama jotaay.
Kon gise nañ ci ni wasifa bu ñu koy def ba juróom-ñaareelu per, Rasulullaay day teew. Comme day teew nag, moo tax bu ñu tollee ci juróom-benneelu per, Thiénaba ni lal leen mbalaan.
Waaw.
Ñu lal ko teeru. Waaw. Léegi nag boo demee Fass, ñoom bu ñu nekkee ci laa ilaaha illallaah
ci la ñuy tàllal, ci lañ koy defaraat.
Ci lañ koy Tàllal ko.
tàllal ko.
Su ko defee mu mel ni kiñ ni di nga am gan 3 heures, mu xëy suba defar salon.
Waaw.
Ak kii, ak ki xaar ba midi mu defar salon.
Waaw, la.
yëpp benn Loolu rek la.
Waaw, waaw, waaw. Dëgg la.
Ma ngoog. Macha Allah. Mu am mu doon wasifa wu kéemaane. Cheikhuna Tidiane dafa wax ni wu taalibe Cheikh bu ne bu ko man, waxtu woo xëyee, boo defee sa laazim ba pare, na nga jàng ñaari xisib ci Alquran. Waaw. Léegi ma jàngat fa ni ñoom Fass ci fi ñuy wasifa, bu wasifa wi daanoo, la ñuy àndandoo jàng ñaari xisibi Alquran. Waaw, nga gis Cheikhuna Tidiane ni mu dooleelee Alquran. Waaw, ak ni mu ko fonke. Yooyu yëpp di ay jàngat yoo xamante ni macha Allah. Beneen bi ci def mooy biñ fa àggee, sëti Cheikh Ahmad Tidiane yéen fa fekk, dama waxtaan ak ñoom. Ni leen ban kayfiya ngeen di ziyaara Cheikhu Tidiane yi seen maam. Waaw, mu daan ma koy baaxe. Ñoom dañoo kii ci tarixa bi. Ñu baaxe ma kayfiya bi ñuy ziyaara Cheikhuna Tidiane. Nekk nañ fa ba jógee fa, kayfiya boobu lañ ko doon ziyaara.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mu nekk daal yoon woo xam ne
Yoon woo xam ne ak ubbeeku am na ci.
Ak ubbeeku am.
Kon daal yoon la woo xam ni sëriñ Adama ak ñi mu ko àndal, muy sëriñ Góora ak sëriñ Souleymane. Sëriñ Ada dem na Màkka. Waaye yaakaar naa bi mooy sa demu njëkk.
Buy ci Fass.
Ziyaar yi ci Fass, ziyaar yi Cheikhu Tidiane.
Dëgg la.
Tey ñaari yëg-yëg yooyu xam naa du ma leen comparé.
Déedéet.
Waaw, waaye lan nga ñu mën a wax foofu? Waaw, bu ma tuddee fee tudd fii.
Lu am solo la.
Waaw.
Ndax dañoo wax ni sëñ Babacar Sy wax na ko, ñi law la rasul la kaana Cheikhu Tidiane. Bu doon ak yonent bi di Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Ndeysaan, waaw.
Dañoo wax ni ci aalamul arwaax ba Yàlla bindee ruux yi, ba ni alastu bi rabbikum, xanaa duma seen boroom. Ruuxu Seydina Muhammad balaa la wax. Ruuxu Seydina Cheikh labbayka la wuyoo. Waaw, moo tax Cheikhuna Tidiane yi taxaw ni ruuxi wa ruuxuhu hakaza, sama ruu ak ruuxu sama maam Seydil Wujud nii la mel. Ruuxi tamuddu jamii al awliya wa ruuxu nabiyi tamuddu jamii al ahlu nubuwa al anbiya wal mursalin. Mu ni sama ruu moo tëbb wali yi, ruuxu yonent bi moo tëbb yonent yi. Kon nga gis ni yonent bi, Cheikhuna Tidiane sëtam la, dafa am lu mu jëlee ci moom. Xawaa sharafu tiini xaysu intisaabuhu li Fatimati Zahra bintu Muhammad Rasulullah. Askanu Cheikhuna Tidiane boo ko dàqee day dem ci Fatima, Fatima yonent bee ko jur. Kon sëtu yonent bi la dëgg. Ak ubbikoom bi mu ko amee, bi mu demee ba tiim xabru maamam, ca la dégg benn haatif bu yuuxu ca kaw ni ko Cheikhuna Tidiane, baada hadha al yawm sa tudriku man yuridu alayka wala tudriku man yataxallabu alayka. Ni ko ginnaaw bis bii nga ñëw toog ci sa maam ziyaara ko, déeti nga gisati ku lay contre de di la jéem a diŋat, waaye daairatul wilaaya jeex na, yaa faw ko ñëpp. Moo tax Cheikhu Tidiane moo sut képp kuy wàlli yu ci jamono. Moo tax mumiddun wa xayru mustamiddin. Cheikhuna Tidiane mooy tëbbe, waaye ku dul moom da ngay tëbbu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Ada, li tax laaj boobu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Màkka la juddoo, mais dafa gàddaay dem Médine.
Ak sa Macha Allah.
Cheikhu Tidiane yi. Waaw, Algérie.
Algérie ci Aynu Maadi.
Waaw, ci Aynu Maadi.
Fa la juddoo.
Foofu la juddoo, mais mu dem Fès.
Fès.
Ñu rob ko fa.
Allahu akbar.
Ñaari comparaison yooyu.
Waay waay, dafa yéeme.
Waaw.
Macha Allah, Baye Ndiame.
Te loolu tax dama koy wàccewaat. Wàccewaat ko ci ba ci suñu maam. Maam Ahmadou Ndak.
Moom dafa donn Cheikh.
Waaw, dafa doon ay mbiram. Seeni mbir dafa nuroo.
Dafa nuroo.
Tey dem nga Maroc, dem ba Fès, dox ci suufu Fès, gis nitu Fès, gis Tijaan yi nga xam ni ñoom ñu ngi saafonte directement ak Cheikhu Tidiane.
Tidiane, waaw.
Foofu loo ñu fi wax?
Waaw, ok. Xam nga Cheikhuna Tidiane, maanaam Maroc dafa bari ay turuq yu fa ne, ay tariqa yu wuute. Ñëpp duñu ay tijaan. Ñi ay tijaan, ñi nekk ci yeneen tariqa. Moo tax ña nga xam ne ay tijaan lañ, Boo demee ba fekk leen ci zaawiya ba, mboolem lu ñuy def ñoo ko gën a sawar, ñoo ci gën a jiitu. Muy sëtam yi direct ak taalibeem yi. Waaw, ñoom taxawaay boobu lañ am ci zaawiya ba. Organiser zaawiya bi, organiser ziyaara yi, organiser wazifa yi ak laazim yi ak xadratu jumaa yi ak njàngum alquran yi, bis bu ne ñaari xisib. Waaw, taxawaay bu am solo boobu lañ fa am. Waaw, fu wàllu yu Yàlla tëdd, soo fa demee rek xam ko.
Xam ni dana fa feeñ.
Dëkk bi day lewet.
Ndeysaan.
Day leer, day laabiir. Am na góor gu ko waxoon ni wàllu yu, dinaa koy wax ci sama waxtaan yu bari, ma naan wàllu yu bu dëkkee dëkkal, su tuxoo tuxul, su faatoo fu ñu ko denc dëkkal, foofa la barke ba ne.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg nga wax bi?
Ndeysaan.
Waaw, dinaa koy faral di feeñal ci sama kii yu bari.
bari,
Maam Amary Ndack ganeewul àdduna Thiénaba.
Dëgg la.
Kon am na Thiénaba yu jiitu Thiénaba gi.
Dëgg la.
Waaye boo xoolee tey fi mu ñëw ba tëdd fi, bu ñuy tudd Thiénaba mooy jiitu.
Mooy jiitu.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, barke ba moo tax.
Dëgg la, dëgg la. Beneen laaj bi, Sëriñ Ada, mooy njobootam, muy famille Cheikhou Tidiane yi. Ña nga fa. Yaakaar naa ab xalifaam ma nga fa.
Ma nga fa.
Di njobootam. Est-ce que daje ngeen ak moom, wala bokk ngeen mbalaanu wasifa, wala saafonte ngeen directement?
Macha Allah.
Wala lan ngeen seq ci voyage bi?
Tabaarakallah.
Waaw.
Xam nga, boo demee sëti Cheikh Ahmad Tidiane yi fa, tabaarakallah, da nga leen di fekk ñun kenn ku nekk nekk ci benn koñ toog, yor sa kurus di zikr. Gars yi dañuy ñëw ziyaara leen, dem ziyaara. Ndeysaan, sëñ Souleymane Seck borom xaas, ndeysaan, bi ñu njëkkee dugg ci zaawiya bi ba mu seen rawdu Seexuna Tidiane, sët xool benn sëtu Seexuna Tidiane toog lal si jaaraam, toog ci wetu rawdu bi, daa waaxu ba agsi foq mbaxna mi teg ci suuf, daal di tekki weer yi mu takkoon teg, jël kurus gi jox ko, làmbu poos bi, génne xaalis bu bari jox ko, daal ni ko ñaanal ma sa barke maam. Ndeysaan, mu ñaanal ko, mu jóg dox ñetti jéego yam ci barrière u Seexuna Tijaan yi, mu daal di sukk ci suuf, naan ko: Cheikh, say dongaa ngi, say taalibee ngi, ñu la bëgg ngi, yaa ñu tax a jóge Thiénaba, Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Thiénaba, sunu maam sañ ko, maam Amari Ndack, ñun ñëpp ànd nañ ñëw yeeslu ci yow. Xoolal bi muy wax loolu, maa ngi koy xool, ndeysaan, rangooñ yaa ngi dal ci dënn. Waaw, ma ni tabaarakallah, mag ñi daal ñooy
Waaw, ñoo yéeme. Waaw, ñoo yéeme.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñoo yéeme.
Léegi nag ci loolu ci la am benn bés ci bis yi ñuy ziyaara, ndax def nañ fa ay fan.
Waaw.
Benn bis ñu dugg ci zaawiya bi rek, fekk Chérif Zoubayru nekk fa. Te Chérif Zoubayru du bis bu ne mu ñëw, yeneen sët yi ñoo fiy ñëw.
Waaw.
Bi ñu demee ziyaara ko, mu laaj ma ni ma: fan ngeen jóge? Ma ni ko Sénégal. Mu ni fan ci Sénégal? Ma ni ko Thiénaba. Mu ni Thiénaba xam naa ko. Daan ni ci dëkk yi nga xamante ni bokk na ci dëkk yi njëkk a dugal salaatul fatiha ak tariqa tijaan ci Sénégal, Thiénaba bokk na ci. Allahu akbar. Serigne Zoubayru moo wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ni ko waaw, loolu lu wér la. Waaw, mu laaj ma ay laaj ci xilaafa yi fa jaar ak nan lañ sanc dëkk ba. Maam Amari Ndaa mi ko sanc, fan la jaar? Ma ni ko mujaahid la. Wax ko jaar-jaar yeeg yooyu yëpp. Waaw, yaramam daw.
Loolu rek jaroon naa dem.
Wallaahi, wallaahi. Yaramam daw, ma nettali ko benn bu ne maam Amari Ndaa fi mu dëkkoon, fi mu jànge, ni mu mëne alquran, ni mu doon dundale sunna, ak bi ñu bëggee gàllankoor lislaam ci réew mi, taxawaay bi mu am, fi mu dem ànd ko maam Cheikh Amadou ba sanc nag dëkk ba, tudde ko Thiénaba. Mu ni ma lan mooy Thiénaba bi lugal mahal yi, maanaam sunu làng? Ma ni ko am nañu ko firee ni janballahi, maanaam mooy wàllug Yàlla, ndax Yàlla doo nga leen ñor. Mu am mbégte moo xam ni Daal ni lan mooy seen sababu ñëw fi?
Waaw, waaw.
Ma ni ko ziyaar si sunu sëriñ rek, sa maam Cheikhuna Tidiane. Mu ni mu daal di am mbégte nag ni dem leen ziyaar ko, su ngeen paree ñëw leen ma bindal leen ijaaza itlaq ci tarixa Tijaan.
Laa ilaaha illallah. Sëñ Ada.
Wallaahi.
Sëñ Ada, seen ziar bi doy na war.
Dafa yéeme.
Dafa yéeme, waaw.
Wallaahi.
Waaw, lii nag man, lii nag xam nga, lii nag ñàkkoon koo xam tamit.
Waaw, wallaahi.
Waaw, ñàkkoon koo xam moo tax ñun aussi Thiénaba TV li ñu andi, xamuñu ko.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, li ñu andi xamuñu ko. Donc li mooy yéene bi.
Wallaahi ndeysaan.
Yéen téléspectateurs yi, yéen ñi nga xamee ni yéen a ngi safoo Thiénaba TV saa su nekk, lii rek moom mooy sabab bi. Mooy saa suñu toogee ak kilifa, saa suñu toogee ak borom xam-xam, Ñu génne ci moom loo xam ne sax mën nañ ko tuddee découverte. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, lu ñuy mbégte lay nekk. Ndax xam naa ni ñàkkul ni am na ñoo xam ni fi ñu toog ñu ngi am mbégte. Waaye loolu yëpp maam la. Nañ ko delloo rek ngërëm li. Waaye macha Allah, ay sëtam ñoo demoon. Mu mel ne rek ñoom mission lañ doon dox. Mission lañ doon dox ba ñu signé leen ko. Jox leen ijaaza, muy ijaaza bu am solo. Macha Allah, sëriñ Ada. Tey yow ak sëñ Souleymane Seck ak sëriñ Gora, bi loolu bi ngay waxtaanee ak xalifa bi, ba Yàlla def mu wax la daf lay jox, daf leen di jox ijaaza bi. Yëg-yëg bi.
Wallaahi.
Lan la woon? Waaw.
Xanaa yëg-yëg bu kawe kawe kawe. Waaw, yëg-yëg bu kawe, ndax tamit mi ngi mel ni soldaar bu nekk ci armée di maaj ba bés jot rek, seen général woo ko ba mu ñëw ci kanamu mbooloo, mu ni ko dama lay takkal médaille, dama lay décorer.
Ndeysaan, ndeysaan.
Garaat boobu ñoom na muy rëyee ci ñoom. Lii loolu la rëyee ci ñoom. Sama Maam Mor Gueye dafa Seydou Tayib, Seydou Cheikh na Tidiane yi, bi mu fi ñëwee, mag ñi dañoo nettali ni dafa ñëw di waxtaan, Maam Mor Gueye moo déggoon arab di firi ak kii. Ñu kilifa yi daat koy déey moom Seydou Tayib, ni leen dañoo bëgg ñu bindal ko ijaaza. Mun leen kii ijaaza am deesu ko bind.
Deesu ko bind, waaw. Fekk na sax Maam Momar Talla waxoon na ko loolu.
Waaw kay.
Waaw, ci maa ngi dégg
ci kurus, ci kurus, waaw, ci kurus guñ doon joxe.
Waaw.
Ndax waaw, ci kurus goo xamante ne dañ ko doon joxe, bi Seydou Tayib soxlaa ay kurus joxe joxe, mu tànn kurus googu di kurus Maam Mor Gueye, mu jël ko.
Macha Allah, mu nekk lu am solo.
Waaw, yooyu yëpp.
Waaw, kon mag ñi yàgg nañoo am ay taxawaay.
Waaw kay.
Loolu rek mooy wane ni mag ñi naxuñu ñu.
Mongoog.
Waaw.
Te li ci am mooy surtout Cheikh na Tidiane yi, kenn du leen tarbiye ci Yàlla. Ñoom dañuy am maarifa. Yàlla leen ko jagleel. Ku ci mesure da ngay xam Yàlla. Innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijza ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Yàlla nee na du ñoom ñoo bëgg sax, man maa bëgg waa alul bayt. Alul bayt ci la Seexuna Tijaani bokk, wax naa la ne sëtu yonent bi la. Yàlla nee na maa leen bëgg a setal, laabal seen xol ñu set, ndax ku set sa xol set nga am contact sa diggante ak sa borom. Moo tax ñoom Yàllaa leen ko mooñaale. Kenn du leen tarbiya. Ku am mesure xam Yàlla. Ñoom dong la ko Yàlla jagleel nag, jagleelu ko keneen.
Loolu yéeme na.
Moo tax ñoom koo ci gis rek wàlliyu Yàlla la. Teralal, barkeelul, tàllal ko say loxo. Waaw.
Maa ngi doon wax léegi ci bi ñuy commencé. Xam nga waxtaan nga ak ñun ci yoon yi nan lañ ko sababee. Dem ngeen Fès. Ziyaare ngeen Cheikh Tidiane yi. Xéewal ya fa génn. Ba ci ijaaza bi.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu yëpp gis ab xalifaam. Gis ay sëtam direct yoo xam ne nii moom comme ni nga ko waxee léegi. Ñoom Yàlla leen di xamal Yàlla directement.
Wallaay ndeysaan.
Ku ci majeur rek xam Yàlla.
Xam Yàlla bu Amiin yaa
Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Ada, tey sëriñ bi ci Cheikhu Tidiane yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Quelques minutes yoo xam ni damay toog rek di déglu comme téléspectateur.
Wallaay ndeysaan.
Nga dugal ma ci Cheikhu Tidiane Macha Allah, bu ko defee nga bégal ñu ci.
Tey Cheikhuna Tidiane. Xam nga Baye Ndiame, Cheikhuna Tidiane.
Waaw.
Moom mi ngi gane àdduna Aynu Maadi, wax nga ko léegi. Boo demee Aynu Maadi fi mu toll nii, ab xalifa nga fa boo xam ne xalifa Cheikhuna Tidiane ñi gën a mag sax foofa lay ne. Faas, Cheikh Zubayru moom mooy xalifa ba ci Faas. Aynu Maadi Algérie la, Cheikhuna Tidiane fa la ganee àdduna. Bi mu jógee nag jàng ba mokkal alxuraan, ci juróom-ñaareelu at la mokkal alxuraan. Fi ñuy dalee jàng fi la Cheikhuna Tidiane yi mokkale. Dégg bàyyi Alaaji Taala Se moo ma nettali xissa bii ci Cheikhuna Tidiane. Nee na moo walli kéemaan gi Cheikhuna Tidiane njëkk a def ci kaw suuf, bi muy nekk ci biiru way juróom wu jigéen ci la ko njëkk a defee. Nee na Cheikhuna ñaari wàlli yu Yàlla la, yu Yàlla boole. Ñu nekk ci jamono di dox ba yàgg, kenn ki ni ki ci des xutbul maktum de ëmb nañ ko. Ki ci des ni ko su ma gisee soxna si ko ëmb de dinaa ko xam. Dégg nga wax bi?
Waaw.
Kenn ki moo ni ko xutbul maktum ëmb nañ ko.
Waaw.
Ki ci des ni ko su ma gisee soxna sa ko ëmb dinaa ko Waaye ñuy dox di dox ay di dox ba ci benn jamono, ñu gis soxna su yiw ma ngay cuub ci benn wërngal, sol yëre yu jot yu yiw.
Dinaa ko xam. Ñoom ñooy ponkal lañ.
Wàll bi di ko xool ba yàgg mu ni keneen ki soxna see moo ëmb xutbul maktum. Allahu akbar. Ki ci des ni ko nañ dem nuyu ko.
Waaw.
Biñ demee ba àgg ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna si fay leen waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu daal di continuer dem, waxuñu ko dara. Ñu demaat demaat ba ay jamono, benn waliyu bi waxoon ni xutbul maktum ëmb nañ ko, daan ni morom ji Xutbul Maktum de juddu na. Morom ji ni ko su ma gisee Xutbul Maktum de dinaa ko xam. Ñuy doxaat jamono yu xaw a yàgg. Ba yàgg ñu rom dugg ci benn dëkk, fekk fa ay xale yoo xamante ni dañuy fo. Mu ne arab liñ gën a man ci fo mooy tëb lu sori ak yëkkati lu diis. Wala yi di xool xale yi, lu ñu bëgg a tëb mënuñu koo tëb, kenn mooy ñëw rek, benn ci xale yi daal di daw tëb ko.
Tëb ko.
Buñ bëggee yëkkati dara mënuñu ko yëkkati, kenn mooy ñëw ci ñoom rek daal di koy yëkkati. Wala yi bi ni ko Xutbul Maktuuma nga ne. Waaw. Mu ni ko kon nañ dem nuyu ko.
Waaw.
Ñu ànd dem ba ci xale bi daal di koy nuyu. Ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, mu jóg taxaw. Ni leen wa aleykum salaam wa rahmatullah, awalan fi batni ummi wa axiran fi hadha al yawm.
Bu njëkk baag bu
Waaw. Ni leen wa aleykum salaam wa rahmatullah, maa ngi leen di fay nuyoo bu njëkk ba ngeen ma njëkk a nuyoo ci sama biiru yaay.
Waaw.
Ak ñaareelu nuyoo bi muy tey jii ci bisu tey bi.
Te loolu li leer na moom.
Ni leen yéen ñaar nag, damay ceebo wu ñu ji, may xaar, xam nga nu ñu koy waxee, taw bu ñëw.
Waaw.
Te damay nëbbatu, bëgguma ku ma feeñal. Yéen ñaar ñii na kii jaar nijoor, kii jaar càmmoñ. Wàllu yu yooyu keroog lañ tàqalikoo, keroog la ñu gëj a gise, dootuñu gise ba yowmal qiyam. Seexuna Tijaan yi jëf na lii ca Ca booba ndaw la.
Te boobu ndaw la.
7 at mu wattu alxuraan. 21 at fekk na mboolem luy fànn xam-xam Seexuna Tijaan yi làq na ko. Ah, wa xaaza fi sigarihi xasbu sabaq la borom Buxya wax. Nee na ci ak ndawam ci la làq mboolem xam-xam ba nga xam ni kuñ ko mën a nattaleel ci xam-xam, buñ dawalee rek Seexu Tijaan mooy sorti première ci xam-xam. Waaye nag am na loo xamante ni faaw nga wuti ko. Maanaam nuuru jazbil ilaahi moo tàkk ci xolam, muy leer goo xam ne kum tàkk ci sa xol bala ngaa dalati rek da nga am maarifatu billah, da nga am fatxu sa digganteeg sa borom. Seexuna Tijaan yi daal di jóg nag di def jawla, looloo waral mu def jawlaam bu rëy boobu, tukkeem bu rëy ba. Waaw, maa ngi guddal, waaye dem dem dem, ku mu dégg rek ñu ni borom xam-xam la, mu dem.
Mu dem ci.
Tarbiyu la, sonn ci yow ba nga jox ko li nga xamoon ci xam-xam. Ni ko fii laa mën a yem. Waaye du doyal. Mu génn, ku mu déggaat faneen dem. Di ko wër, di wër dëkk bu mu dégg nitu Yàlla rek dem seeti ko. Da nga koy jox ba ni ko fii laa mën a yem. Waaye Seexuna Tijaan yi mar wi mu mar ba tey màndeegul. Waaye booba Yàlla xamal na ko ni ko lii ngay wut mënoo koo amee ci kenn illa ala yadi sayyidil wujud. Sa maam donga la ko mën a jox, muy yonent bi alayhi salaam. Dem na, dem na, bi mu demee Madinatu Munawwar, Abdul Karim Sammaani la fa moo doon dugg xalwa. Seexuna Tijaan yi comment Abdul Karim Sammaani bi mu yëgee ni Seexu Tijaan yi ñëw, muy bindanteeg moom risaala, lettre. Ba moom it lim yoroon mu jox ko, ba bëkki néeg bi doon dox seen diggante ni ko man de yàgg naa fi nangam ak nangam, te kii tey la ñëw rek nga jox ko nangam. Mu ni kii alalam laa ko doon téyel rek, dañ ma koo jox loo. Seexuna Tijaan nag ca la jógee nag jëm dem xabru maamam war koo ziyaar yi. Xaal jàpp ko. Waaw, ma ngay jàng aaya ba rek, asa an yahdiyani rabbi sawa as-sabil. Waaw, di bamtu aaya bi, di ko bamtu ba àgg ca Madinatul Munawwar, ca xabru maamam. Ba mu sukkee ci xabru maamam ngir ziyaara ko, ca la dégg baat bi ma la wax léegi, mu xaacu ni ko baada hadha al yawm sa tudriku man yuridu alayka wala tudriku man yataghallabu alayka. Ni ko ginnaaw bésu tey bii di nga gisati ku lay diŋat di la jéem a contour, waaye daairatul wilaaya yaa ci raw ñëpp, kenn dootu la ci dab. Moo tax Cheikh jël ñaari ndëggoom teg ko ci loosu képp kuy wali. Dégg nga, Seexuna Tijaan yi nag fa la jóge nag. Ah, de di wër, di wër ba agsiwaat ci te fekk daje woon nag Muhammadul Kurdi. Muhammadul Kurdi góor Yàlla gu mag la. Ba mu xoolee Cheikh dañu ko maa matlabuka, looy sàkku? Cheikh ni ko matlabi al qutbaniya al uzma, ñaari maqaama ya nga xamante ni maa wara ahu wara, maqaama newul ca ginnaawam, moom lay sàkku. Mu ni ko di nga am lu ëpp loola. Waaye ba ko maam bëggee dimbali, Seexuna Tijaan yi maam da koo feeñu, yebal ko Abi Samoon. Mu dem Abi Samoon toog ci jotaay bu tedd bu laab ci bërëb bu féex di jàng suratu Duha. Wadduha wallayli iza saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Ñu ni wa inda fa tarda. Boo demee ci Yaqutatul Farida loola wax. Wa inda fatarda qad ramaahu bi lahzatin.
Bi mu àggee ca fatarda wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ci daa gëmmoon. Gis lu mel ni luy tàppe ci bët yi ak melax. Waaye mi ngi yëg ngelaw lu nasim lu neex lu koy upp. Mel ni bu tawee fajar ba pare ngelaw li muy indi. Ba pare odeuru parfum bi muy indi, Cheikh mësta ba lamtiku parfum bu mel noonu. Mu ni na xool ngir xam lu xew. Bi mu xippee ay bëtam ci la jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaqzatan mushafahatan la manaman. Ñu ni dafa gis yonent bi, yonent bi jàkkaarloog moom. La ko yonent bi njëkk a wax mooy watturuk jamia ma bihi axasta. Li nga yoroon lépp ba ko. Seetal ma lii ak fi mu jaar ak góor Yàlla yi ko jox. Cheikh ni ko bi charte in kuntu baaban lin najaati li kulli aasin taallaqa bi fa ni'ma wa illa fa bi ay fadlin kaana lii. Ni maamam ci charte mooy tax ma bàyyi lii ma yor. Mooy danga may garanteel ma nekk cadre boo xam ni ku ma ronu rek mucc. Bunt boo xam ni ku ci dugg rek mucc àdduna ak àllaaxira. Maam garanteel ko loolu.
Garanti ko loolu.
Moo tax maam Sidi Hadji Malick ni al ula damaanul Mustafa adnaana li xisbihi mawtu ala al iman. Li koy yonent bi njëkk a garanteel mooy ku dugg ci tarixam ci ngëm Yàlla ngay dee.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu sant Yàlla.
Ñaareel ba mooy taxfiifu rabbi sakratil mawti anhum min al mawudi duna al fawti. Mu ni ku dugg ci tarixa Cheikhuna Tidiane sukuraat su oyof ngay am ba génn àdduna, ndax sukuraat dafa diis bàyyi njàmm.
Macha Allah, macha Allah.
Ñetteel ba mooy wala yarawna fi lquburi gayra ma yasurruhum subhana xaaliqi sama. Mu ni bu ku dugg barzaq, boo duggee ci tariqa Cheikhuna Tidiane, boo demee barzaq doo fa gis lenn lu lay ragalloo lu dul lu lay Yàlla subhanahu wa taala di la ko bégale. Loolu ngay gis. Jawaazuhum ala kawahilil malaiki ala siraati minnatun min maliki. Mu ni beneen ba ca des mooy boo demee siraat, wa in minkumu illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Yàlla nee na siraat balaa kenn dem aljana jéggi siraat. Te siraat sawaraa ko tiim.
Waaw.
Dafa tiim sawara. Moo gën a sew mees, gën a ñaw lañ set, gën a mën a yëngatu jaan juy daw.
Bu amul ay pexe du baax.
Bu amul pexe du baax.
Waaw, bu pexe amul.
faaw ñu jéggi ko.
Waaye Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaw.
Indi nañu pexe.
Jawaazuhum ala kawaahilil Nee na leer yi salaatul fatiha yi ngay liggéey.
Jeex na tàkk. Waaw.
Waxtu woo jàkkaarloog malaaka leer la, xam nga.
Waaw.
Xuliqu min nuurin. Ci leer lañ leen bind. Nee na leeri malaaka yi bu nee tay ci sa jë rek.
Waaw.
Day mel ni jeu yooyu nekk ci tali bi.
Waaw.
Nga xam ni bu ko oto du tàkk.
Waaw.
Waaye bu ko lumière oto nee tay guddi rek.
Waaw, mu Reflété, waaw.
day mel ni lampe buy tàkk. Voilà, noonu la jëwu Tiijaan di mel. Bu leeru malaaka yi frappé rek mu signalé.
Ndeysaan.
Nee na ñu jàllale la ci joggarey malaaka yi, da ngay xëy rek Doo xam ne la dugal ak wala yoo xamante ni Yàllaa ko jagleel Cheikhuna Tidiane.
Daa di agsi.
Bu mu jaaxal kenn. Minnatun min malik.
Dëgg la.
Xéewal la gu jógee ci Yàlla. Moo koy yaxtasu bi rahmatihi man yasha. Moo koy jagleel ku ko neex. Moo ko jagleel Sërif Cheikhuna Tidiane. Kooku nag Baye Ndiame. Waaw, mooy sunu sëriñ.
Mooy suñu sëriñ.
Mooy sëriñu maam Amari Ndaak.
Waaw.
Mooy sëriñu maam Cheikhu Amadou. Mooy sëriñu maam Imaamul Mahdi. Mooy sëriñu Abdul Karim Diallo. Mooy sëriñu Seydi Mawlud Fall. Mooy sëriñu Seydi Mouhamadul Hafiz. Cheikhuna Tidiane yi ñëw, yonent bi sëriñ.
Silsila baa ngi noonu.
Silsila baa ngi.
Waaw, ba ñëw ci suñu maam. Kon xam naa ne ci moom la ñuy tëjee.
Wallaay ndeysaan.
Muy maam Ahmadou Ndack Seck.
Radiyallahu anhu.
Mi nga xam ne xéewal yooyu yëpp, moom moo ñu dem sàkkul ñu ko. Waaw, ndax bu dul woon ak coono bi mu ci daj, tey mbégte mi duñ ko am. Waaye kon jaajëfal ko. Maam Ahmadou Ndak moomu andil ñu ci tuuti rek.
Wallaay ndeysaan. Maam Amari Ndak Radiyallahu anhu, maam Ndak Fall moo ko jur.
waaw, waxtaan.
Maam Masayer di baayam. Moom ci waa gànnaar yi la bokk. Shérif la. Maamam naar la. Seydi Mouhamed mooy maamam. Moo sañ ci Canaba Kajoor. Maam Amari Ndak bi mu mottoo alxuraan ci 12 atam dem Ndar jàngi. Bi mu demee Ndar jàngi ba am xam-xam, ñu defee ni day ñibbisi, mu continuer Ndar këri maamam ya. Topp tànki maamam, dem yokk fa xam-xamam. Jàng ba jeexal, dellu siwaat nag. Ba maam Masayer génn àdduna, mu denc ko Canaba Kajoor. Mu daal di toog nag uuf daara ji, wuutu baayam foofu. Mu uuf daara ji wuutu baayam. Diggante boobu mu toog nag commencé di jàngale, taalibe yi wër ko. Ca la ko maam Cheikhu Amadou nag binde leetar ba. Te alquran dafa wax ni: yaa ayuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, wuy ji leen woote bi Yàlla buñ leen woowee ci loo xamante ni dina dundal seen diine. Ci la maam Amari Ndaak jóg Daa di woo taalibe yépp ni leen réew mi yaana. Fu waaye mën a wute xam-xam na dem wute ko fa. Daa di jël maam Daawur Jóob, maam Maajooja Fall, ànd ak ñoom ni leen waaj leen ñu wuy ji maam Seexu Amadou. Maam Momar Taala la amoon ci doom, mu dénkaane ko tawa. Daa di waaj nag. Tàggu waa Kajoor gépp. Keroog bi mu defee xaatimam, solu ba sol ay kabaak kaala ga, gàddu fital ga ak bot yi, daagu wuti naaru góor bi. Mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñépp a ngi jooyoo. Jenn ñaan rek lañ doon ñaan naan: Yàlla, Yàlla nag ñu aaral Amari Ngoone ba delloo si ñu.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaye ñaan nga nangu na.
Ñaan nga nangu na, waaw.
Maam Amari daa continué dem wuy ji maam Cheikh Amadou, ñu ànd seen jihaad ji ñu def jëpp ba mu àgg, mu ñëw sampal ñu dëkk bu tëdd bii. Dund fi 17 at, faatu ñu denc ko ci kanamu jumaa ji.
Macha Allah.
Kooku mooy Seydi Mujahid.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kooku nag la ay sëtam àndandoo woon dem ziyaari Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Xam naa laaj bu mujj bi ab conseil lay nekk bu ñuy laaj. Tey Sëriñ Ada, dem nga Fès, dem nga ba ci rawdu ba, rawdu Cheikhu Tidiane yi, fekk fa njabootu Cheikhu Tidiane yi. Loo gis am na organisation. Tey est-ce que ci wàllu organisation, gis nga fa loo xam ni tey nee nga: ah, lii de su ma ko mënoon a dem copier ko, wala yóbbu ko Canaba, ñu organiser ko noonu, wala nangam nangam, est-ce que loolu am na? Waaw.
Waaw, ci fonk guñ fonk bërëb ba.
Waaw.
Ci liggéey bu rafet ba.
Waaw.
Ca yaatal ga. Nañuy setale zawiya bi. Cuuraay ya ñu fay taal. Ba ku mën a ñëw ziyaare ci sa teeyu ba kenn. Boo duggee rek da ngay xeemeem bërëb bi. Organisation boobu, ñëpp war nañ koo am ci kenn ku ci nekk ka la dugal ca tarixa ba. Ñun Seydi Mujahid moo ñu ci dugal. War nañ koo am ci réew doom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Baneen ba ca des mooy dama leen a wax ni yéen de yéen a ngi dëkk ak Seexuna Tijaani. Waaye réew mañ jóge muy Sénégal, rawdu bii bu fekkoon fa la ne, bis bu ne nit dina ko rang lu mat 7 fan bëgg koo ziyaara, du àgg ci rawdu.
Waaw. Waaw. Dëgg la, waaw, dëgg la.
Ni ñuy ñëwee ku ñëw àgg.
Waaw.
Bu doon Sénégal du demee noonu.
Lu tax ni ñuy ñëwee ku ñëw àgg, lu tax?
Ok.
Waaw, waaw. Lan nga bëgg, lan nga gis foofu?
Li ma ci gis mooy wa min shiddati zuhuril xafa.
Waaw. Waaw.
Jige gu ëpp yéen.
Waaw.
Bët lu tax mënu koo gis.
Waaw.
Da koo jige.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Benn baa ngi noonu.
Waaw.
Baneen bi ci des mooy dafa am góor goo xam ne da doon léeb ni daa am ñetti dëkk.
Waaw.
May laaj ku ci gën a ragal.
Waaw.
Dëkk bii, dañ ni leen gaynde dina fi ñëw.
Waaw. Waaw.
Ñu tiit dee. Dëkk bépp tiitandoo dee. Gaynde dina fi ñëw rek.
Daal di dee. Waaw.
Ñu tiit ñoom ñépp daal di dee.
Waaw.
Nee na dëkk bii ñu ni leen gaynde ngi ci biir dëkk bi. Ñoom ñu daal di tiit dee.
Waaw.
Dëkk ba ca ba ko ñetteel ñu ni leen gaynde ñëwoon na fi démb ba dem.
Waaw.
Ñoom ñu door a tiit dee.
Waaw, est-ce que ñooñu du ñooñu nga mujj wax?
Waaw.
Est-ce que du ñooñu ñoo gën a ragal?
Waaw kay, ndax ñoom ñëw na ba dem.
Waaw.
Kee sax dina ñëw.
Waaw.
Ñëwagul waaye jàpp nga ni dina ñëw.
Jàpp ne dina ñëw.
Mën na laa tiitloo.
Waaw.
Kiñ ni mi ngi fi.
Waaw.
Man ngaa tiit.
Mën ngaa jàpp ne booy tourné di ci yem.
Waaw kay.
Waaw.
Waaye kiñ ni ñëwoon na fi démb ba dem.
Waaw.
Ñoom ñi door a tiit dee, ñoo gën a ragal.
Kookoo gën a ragal, waaw.
Ñu ni mooy ñi nga xam ne dañ leen a waxoon ni leen rasulun min baadi yaati ismuhu Ahmad. Rasulun yaati min baadi ismuhu Ahmad. Ngeen baal ma. Ndaw dina fi ñëw loo xamante ni Ahmad la tudd. Ñooña daal di sopp yonent bi ba jeex takk, te dañ ni leen dina ñëw.
Dina ñëw, boobu ñëwagul.
Ah.
Waaw.
Am ñoo xamante ni dañ ni leen laqad jaakum rasul min anfusikum. Am na yonent bu leen dikkal boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci yéen, mi ngi bokk ci yéen. Ñooña daal di sopp yonent bi ba jeex. Am ñoo xam ne dañ leen a wax ni leen yonentu ñëwoon na fi. Ahmad la tuddoon ci kaw, Muhammad la tudd ci suuf, alxuraan lañ ko joxoon, lii mooy ay ahadisam, lii la jàngale. Gisuñu ko, dégguñu ko, mësuñoo gis ku ko gis. Ñoom ñu sopp ko ba boo ko tuddee ñu jooy, yëkkati seen alal di la jox.
Ñooñu de mooy ñun.
Waaw kay.
Waaw, ñooñu mooy ñun.
Ak saa.
Waaw.
Léegi nag foofu laa leen waxee nag.
Ndeysaan.
Ma ne leen nag Seexuna Tijaani fekkewuñ ko, fekkewuñ baayam ak yaayam, fekkewuñ, gisuñu ku gis Seexuna Tijaani. Waaye cofeel giñ ko ëmbal ci Sénégal, gisuma réew mu ko ëmbale noonu.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax ma ni leen rawdu bii, su ne woon Sénégal, nit dina ko bëgg a ziyaara bis ba bis delsi, da ngay rang pour bëgg a àgg ci
Lu leer nga wax, Sëriñ Adama. Waaw, lu leer nga wax, macha Allah. Kon Mu nekk loo xam ni ci wàllu organisation, setal barab bi comme ni nga ko waxee, orné ko, décoré ko ba ku ko gis xemem ko.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Loolu moom Boo ko mënoon a jël indi fii, da nga koy indi. Waaye nag tamit boo mënoon ñoom tamit si wàllu maanaam xam la ñu yore, maanaam fonk ko. Loolu tam buñ ko mënoon a roy ci Sénégal. Dam noonu laa ko déggee.
Waaw, mu ngi noonu sax nag.
Waaw, noonu loolu tam da nga leen ciy dolli kon bu boobaa. Mu nekk lu am solo. Kon mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi àndoon ak ñun ci jataay bi ñu seqoon ak Sëriñ Adama, gis ngeen nag ci décor bi ñu ko defee, mooy décoru toog waxtaan. Waaw, toog waxtaan comme ni ñuy toogee rek ci suufu garab yi, ni ñuy toogee ci suñuy salon, toog waxtaan sans stress. Ci la ñuy gën a mën a génnee lu bari. Xam naa émission la boo xam ne buy door tey la. Tey ci Cheikhou Tidiane lañ ko ubbee.
Macha Allah.
Bu ñu jógee dinañ dem ci yeneen. Bàyyiwuñu lenn nag, lenn loo lépp loo xam ne rek njariñ lay indi, nit ki di ci mën a jëlee dara. Di ci jëlee mbégte, di ci jëlee xam-xam. Bu boobaa loolu tamit dañ ko laal. Sëriñ Adama, yaakaar naa ni waxtaan wi am na solo. Ñu ngi suñ catu émission, xam naa dañ lay delloowaat kàddu gi. Bu ko defee nga génne say kàddu yu mujj ci plateau bi. Bu ko defee rek tàggoowaale, ñu joxante rendez-vous nag beneen yoon, incha Allah.
Kàddu yu mujj yi, Baye Ndiame, mooy gërëm la. Gërëm Alaaji Talla Sarr ak Alpha Sarr mi nga xamante ni mooy directeur bi. Di ñaan sunu télé bii, yal na Yàlla jëmee ko Ndax njariñ la.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñun li ñu nekk Maroc lépp, lu xew fii ñu ngi koy seetaan ca Maroc gañu ne.
Dëgg la.
Waaw, kon di jar ni yéen a ñaanal Yàlla jëmee ko ci kanam. Beneen bi ci des mooy ñaanal waa dëkk bi.
Dëgg la.
Ñaanal nañ leen ca kanamu Seexuna Tijaan. Waaye ñu ngi leen dolli ñaanal, ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Te mooy mucc, xéewal, jàmm ak jàmmoo.
Amiin.
Yàlla na ko fi Yàlla saxal.
Amiin yaa rabbi.
Ñaanal sunu maam, ñaanal ñëpp. Di ñaanal nag kenn ku ci ne, yàlla na Yàlla jàppandal la ba nga dem ci raw
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin. Sëriñ Ada, ñu ngi lay jaajëfal. Waxtaan wi am na solo. Léegi Sëriñ Adama, kurus gi nga yore sa loxo nii, moom nga yóbbu woon ci Cheikhu Tidiane?
Waaw, bii laa yóbbu woon Cheikh.
Mën nga ma cee tàng ma ziar rek.
Bismillah.
Xam naa ni ziar la ñuy def, macha Allah, ziaraale téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi jàkkaarloo ak ñun ni ñu ko téyee ci suñu loxo. Mu jógee ci xabru Cheikhu Tidiane yi. Lépp luñ ci Yàlla dëxëñal rek, defal ñu ko, Yàlla na leen ko defal yéen tamit, yéen téléspectateurs yi seetaan. Sëñ Adama, am nañ mbégte, ñun dañuy am mbégte saa su nekk di toog ak yow, di seq ak yow waxtaan. Noonu la téléspectateur bi may seetaane amee mbégte, loolu xam nañ ko. Waaye yéen tamit, macha Allah, ñun bu ñu jàkkaarloo ak yéen, mbégte la ñuy am saa su nekk. Lépp lu ngeen encouragement bu ngeen mën a yóbbante wala bu ngeen mën a woote wala commentaire bu ngeen mën a def jëmee ko ci Thiénaba TV, ñun seen mbégte la ñu bëgg. Yéen ñi nekk ci bitim réew, surtout internautes yi, fii ñu taxawal leen fii rek di leen ko yónnee, mu nekk mbégte. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, encouragement yaa ngi agsi, waaye ñaan yaa ngi agsi. Di ñaanal kilifay dëkk bi, ñaanal kilifay réew mi, ñaanal tamit ki nga xam ne mooy kilifa Thiénaba TV, muy Alpha Ibrahima Sarr. Ndaw la, waaye ndaw lu am pas-pas la, ndaw lu jàmbaare la, ndaw loo xam ne tamit bu sañoon lépp dax. Yal na Yàlla taxawu ko, taxawu njabootam. Talla Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi, moom tam mu ngi am liggéey bu am solo ak ñi mu ko àndal ci liggéey bi. Moussa Ndiame Gueye la ñu àndaloon, ngeen àndaloon en direct rek, mu seqoon waxtaan ak Serigne Adama Seck. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yal na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.